Ñëw gën ko yaatal bu ñu desee rek xëy na benn laaj ci Assemblée nationale. Honorable député, ana yan loi phare nag ngeen fas yéene votalu une fois à l'Assemblée nationale bu liggéey bi tàmbalee? En tout cas, intercoalition bi moom joxe nañu déjà idée ci benn bu nga xamante ni moom am nañu yéene bi muy bu ñu demee assemblée tas Sénat.
Waaw, dañuy
tas plutôt au Conseil des collectivités territoriales.
Waaw, mais duñ si yem sax, parce que dañuy tasaale li nga xam mooy Conseil économique, social, environnemental. Ñaar yëpp la ñu wax, dañuy tas ñaar yëpp parce que amul njariñ askan wi, te mi ngi joxe 16 milliards ñoom ñaar boo leen boolee. Tey bii nga xamante ne mooy conseil bi ñu war ko wote, te opposition bi, comme ni ma ko defoon bi ma nekkee Touba, dama njëkk def déclaration ci turu mouvement Nekkal fi Askan, wane ni ñun bokkuñu. Bi nga xam ne intercoalition bi taxaw na, ñun ñëpp ñu réitéré ni bokkuñu si loolu nga xam ne moom mooy élection yi, parce que yàqub xaalis la, ndax 8 milliards 550 millions la yoo xam moom lay coûter Sénégal. Ba pare ñaare bi organisation bi ñëwagul. Kon yaakaar naa loolu amul lu njariñ askan wi, te amul lenn lu mu fi mas a def loo xamante ni askan wi teg nañ seen bët.
Ah, génnee nañu ay rapport de.
Ma ni boo xoolee tey ji li nga xam moom mooy Conseil économique social, ñu jox ko Idriss Seck, muy mburu mi, jàpp naa ni Gloria lañ bëgg a jox au conseil. Kon loolu askan wi tamit mooy wane ni maanaam ku ñëw rek ñu bëgg laa jox fenn. Kon loolu dafay am loo xamante ni askan waru ñëw d'accord ci lu mel noonu. Moo tax comme am na ñaari possibilité, comme ni ma ko waxee woon, am na possibilité dugal projet de loi boo xam ne dañuy tas loolu, parce que yoon may nañu ko bu ñu amee majorité ak 83 députés mën nañu ko tas. Beneen bi mooy ñu bloqué budget bi nga xam ne mooy doxal institution yooyu. Parce que bu ñu ñëwee Assemblée nationale, bu ñuy wootee institution yi, muy Assemblée nationale, Cour suprême, Cour des comptes, président de la République, mën nañu bloqué 8 milliards yooyu.
8 milliards.
Bul yaakaar ni bu ñu ko bloqué, budget boobu du am budget. Même 7 milliards et quelques yi nga xam moo jëm ci Conseil économique social bi, buñ ko bloqué du am. Parce que ñun dafa am loo xamante askan wi moo ñu ko wax. Askan li ñu wax bi muy jox maanaam li ñu am nii ci dipp, dañu woon bu ngeen demee li nga xam mooy suñu intérêt te suñu soxla mu gaaw, muy bëgg nañ dund gi wàññi ko, bëgg nañ mbënn mi jeex. Macky Sall comme moom moo waxoon 2012 te gor sa wax ja nag, moo waxoon 2012 ni dafay tas Sénat ngir mbënn mi, te mbënn mi tey jii la gën a yokk ci Ndakaaru. Man damaa defee ne wurtoon a xalaat di organiser ay élections yoo xamante ni jamono yi nit ñaa ngi faatu, dund gaa ngi yokk. Ñun buñ si àndul, moom bu ko neexee mën na créer ay opposition. Fi mu toll nii, comme ni may wax, am na ñu muy àndal ñoo xam ne si dem, mais ñooñu opposition yoo xam moo leen di créer pour ñu dem wane ni maanaam au conseil bi am na opposition yu si nekk. Kon yaakaar naa Sénégal ñoom ñi ngi yor seen i bët di xool. Li ko desee bareetul. Li ma koy ñaan di ko digal mooy na jéem a xool benn porte mu jéem si génn 2024. Bu ko deful tamit dafay sonal boppam, dugal askan ci loo xamante ni àdduna jëru ko. Te àla kulli alin du nekk candidat 2024, comme fi teg ku nekk daan ko gagné incha allah.
Alors bu ñu ñëwee ci wàllu mbënn mi, déjà tàmbali ko fa nga dëkk muy Touba, weer rek des, ah watatu ko sax xëy na ci màggal Touba gi. Jàpp Touba fi mu nekk nii, naka la fa situation mbënn mi demee? Ñu ngi nawet màggal ma nawet lay toll. Est-ce que am nañu yaakaar ci ne ak liggéey yu ñu fa def, Touba moom mbënn ma war na faa mën a jeex?
Man daal Mohamed, dama lay wax rek, Macky Sall moom deful dara Touba. Tey jii may wax ak yow, Touba jafe-jafe yi ñuy jànkonteel kenn mënu la ko wax. Te lii dañoo yàqu, ndox ma dafa coupé. Fi mu toll may wax ak yow, ndox amul Touba. Boo jëlee Xayra amul ndox, Daaru Marnaan amul ndox, amul yoon, ay yoon amul sax courant bu doy muy Daaru Marnaan. Tey boo jëlee fi nga xam ne mooy Jantu Mahwa, problème boobu lay jànkonteel. Touba nan ko war a taxawee dafa des, rawat na bi mu perte élection yi. Fi mu toll may wax heure bi daana fekk ñi nga xam ñooy directeurs yi ak ministres yi nga xam ñoo yore, kenn ku nekk maanaam ci la nga yore. Heure bi daana fekk ñuy ñëw Touba, mais Touba mooy de un mois gisu goo fa kenn, kooku sabotage la. Macky Sall dafay jóg pour saboter màggalu Touba gi.
Mais honorable, Màggal Touba.
Parce que li ma lay wax nag lu wér la. Si, parce que màggal Touba gu amul ndox.
Loolu garaaw na.
Si, amul garaaw na. Sabotage la. Parce que màggal Touba gu amul ndox, noo ko mën a jàppee? Màggal Touba gu amul ndox, màggal Touba goo xamante ni tey jii may wax yow, tëli yàqu woon yépp kenn mënu ko defar. Am na sax maanaam corniche bi taxawoon tàmbali woon sax mënta àgg, dafa indoon fi may wax yow, jaar naa fa barki démb. Boo jëlee corniche bi romb xayra ba jéggi maanaam fi nga xam ne mooy kër Sëñ Mbàkke Madina gi, foofu àggugul, dañ ko baare wetu ko sëñ bi jëm noonu ba keneen ngay tourné wetu ko Seex Bas, foofu dafa taa. Mais loo ko ku ko mën a seetaan, loo ko mën a jàppe te nga xamante ni jox na la 6 000 milliards pour nga war a doxal Sénégal, te Touba bokk si ñooñu.
Et pourtant il a injecté des milliards tamit à Touba.
Gis nga injecté, c'est une parole la. 23 milliards lañ fa diggee woon daaw.
Waaw, mais est-ce que dëkk bi
23 milliards bu ñu ko fa diggee daaw ba fi may wax ak yow, nañu def enquête ñaati milliards moo dugg Touba. Ndax lan waxoon mooy 3 milliards moo fa dugg si 23. Ministre Antoine Diome moo ñëw Touba heure bii daaw ci mbirum mbënn mi. Ginnaaw man ba ma demee seeti waa Touba ci seen jafe-jafe, yóbbu leen ay moto pompe, ba mu ñëwee dafa ne président de la République nee na ñu def benn plan urgence boo xamante 23 milliards avant màggal gi. Loolu amul. Fi may wax ak yow, bis bii nga xamante ne si la ñu nekk, wote naa si Assemblée nationale bis boo xamante ni Touba 2 milliards lañ ko jagleel ci ministre Mbaye Thiam. Ana 2 milliards yooyu fan lañ ko def?
Kon yaakaar naa am na yoo xamante ni Touba kenn wur leen a nax wala nga leen di dunde. Mooy population bi dañoo sonn coono boo xamante ni ci mbirum mbënd mi, ci mbirum ñàkkum xëy, ci mbirum courant, ñàkk courant ak ñàkk ay yoon. Loolu nit ki nga xamante ne mooy responsable nag ku dul kenn ku dul Macky Sall. Loolu mooy li am.
Ok.
Alors sànq ñu ngi doon wax HCCT, dégg nañu Pape Maël Thiam ci conférence de presse mu wax ne ñoom ñi ngi def seen liggéey, rapport yi def nañu ko, toll na ci quatre rapports, bëri na loo xamante ne jébbal nañu ko le président de la République. Yéen ngeen bëgg a jël lépp tilimal ko ci Haut Conseil des collectivités territoriales, alors que dafa bokk ci li nga xam ne moom moo tukkee woon ci assises nationales yi ba tax ñu taxawal ko. Est-ce que foofu également amul contradiction bu ñu gisee ne ñenn ci ñu opposition bi acteur la ñu woon ci assises nationales yi?
Xam nga Pape Mayel sama xarit la, wax dëgg sama xarit la, mais xam nga bu ñu ko tasee dootu am métier. Malheureusement loolu moo tax muy wax, ndax koo xamante ni moom moo loolu moo la joxum xëy, mu wér ne ni yow boo fa nekkul dootoo am métier, moo dox dootoo am xëy, kooku il faut nga défendre ko. Mais xam nga assises nationales yi am na ñu si bokkoon ñoo xam ne tey ñu ngi si opposition bi, mais ñoom bi ñu leen laajee tan bokk ci li nga xam ñoo doon def maanaam coalition wala Yewwi doon def point de presse bi, ñoom la taxoon loolu jëkk ak li ko Macky Sall defee bokkuñu. Ndax boo xoolee au conseil bi daanaka 70% yi Macky Sall moo leen di tànn, moo leen di nommé, yëpp dañuy def recasement politique. Koo xamante ni tey ki nga xam dig na ko dara mënu ko woon a jox, wala ñi nga xam dañoo jóge woon si ñun dem si ñoom yëpp mu bëgg leen a nommé, foofu leen di jaar la pour nommer leen. Mën nga am xalaat bu rafet, mais boo ñëwee ba di ko jëf, jëf ji du baax, du méngoo bëgg-bëgg askan wi. Yaakaar naa loolu mooy li nga xamante ni mooy li ci am. Rapport yooyu noonu ban njariñ lan am ban impact lan am ci population ak seen dund, ak ban recommandation lan war a jox askan wi pour ñu mën sukkandiku ba état bi doxal ko. Macky Sall bu fàllu ensemble, est-ce que dana faal SCT? Non.
Ah, dañ koy conseil de HCCT nag sëñ bi ay conseil.
Ban conseil la koy jox?
Génne nañu ay rapport, def nañu ay recommandations, def nañu ay avis, def nañu également ay audit yenn ci ay structures. Mënuñu ne kër googu tamit liggéey.
Waaw, mais xam nga dama ne.
Xam nga kër guy conseil président de la République.
Dama ne Kon de président koo xam parce que am na 100 conseil, après amaat yeneen 100 conseil naa nga yoo xam ñu war koo conseil, kon de bari nay conseil.
koy conseil waruñu ko.
Xam nga nit boo demee bay xaar SCT bu lay conseil si ni nga doxalam réew, kooku sa vision des na.
Bon, ci wàllu territoire en fait.
Ndax Macky Sall fi mu jaar ci ay pouvoir jamonoy Ablaye Wade, bu xaaree ba ñee di ko jox ma ne orientation pour mu doxal, yaakaar naa la nga ko doon jàngal des na. Man la ma gëm mooy amul vision pour doxal réew mi. Li mu dugal Sénégal ci jamono yu ñu toll nii muy guddi gi nun si gën a la ñuy xalaat, parce que li ñu yore si bor kenn mënu ko fay fii ak mu fi nekk. Inondation mi ngi fi, dund gi day gën a yokk, dafay gën a seer. Fi may wax ak yow courant bi dafa yokk, ndox mi dafa yokk ba pare jafe. Tey jii may wax ak yow maa ngi woon CNO. Tubaab ban ko jox sax nekku fi, am ay jafe-jafe. Man mii di wax ak yow rek nekkuma Sénégal lambda, mais bu ma bëggee say convention damay tiir 2 mois yoo xam ne du ma am convention pour ma jox samay locataire wala nanga nangam. Tey bu ma bëggee contour ndox dama fay diir yoo xam kenn mënu ko wax. Amuñu benn respect ci askan wi. Ñu jël ko suñu alalu bopp, suñu moomeel, nga xam ci référendum 2016 dafa wax ne ressources yi ñu ngi ko jox peuple bi. Tey jii ñu jël maanaam suñu ndox mi nga xamante ne moo ñuy dundal jox ko dénk ko nasaraan yi. Est-ce que loolu jaaru na? Loolu lépp dafa nekk loo xam ci réew mi dafa war a jóg. Moo tax ñun ñu jël ay engagement coalition Wallu ak Yewwi. Ëllëg yàlla mooy xam kan mooy jiitu, mais li ñuy wax si li ñuy mujjoo def suñu réunion, même ëllëg bu amee ay plus candidat 2024, képp ku jiitu yow la ñuy àndal. Te programme bi benn programme de commun boo xamante ni pour intérêt askan wi la. Jéem a xool li nga xamante ni tey mooy ñaawteef yu fi am yépp ci yu bon, ñu mën ko defaraat, tàppi xol yi, def Sénégal muy Sénégal goo xam ne commun la doon. Li nga xam Macky Sall joxoon na ko nasaraan, ñu nanguwaat ko delloo ko Sénégalais, parce que ñoom ñoo ko moomal seen bopp, muy courant bi, muy pétrole bi, muy gaz bi, muy suñ zircon bi, muy ndox mi, yooyu yëpp askan wi nga xamante ñoom ñoo ko moom. Tey jii mënu si jot, ñu jox ko dénk ko ay nasaraan. Yoolu yaakaar naa ni képp ku mu naqariwut ba ko doo sénégalais.
Ñu def ko comme AIBD rek, léegi ñoo ko moomal suñu bopp ah.
Waaw, AIBD Ablaye Wade moo ko defar.
Promesse yi ngay wax ni souvent kuy ñëw wala ku bëgg loolu ngay wax, mais boo toogee c'est le contraire ci ñi fi jot a jaar.
Mais nag ça dépend ci ñi xam ñoo koy wax.
Yan garantie peut-être?
Man sama wax ji may waxe yow nii, bi ma nekkee 10 at dugg si politique, nekk ay poste responsable ba léegi nii, wax boobu laay wax. Te heure boo ma gisee si may gis ma si jox man fi ma nekk na nga xam ne mooy fu baax fi opposition bi, seen opposition bi gën ci opposition yi, parce que jàpp naa ni man du ma ànd ko xam na ngay war askan wi, parce que bu doon sama intérêt bopp li may daj du ma ko daj. Man bu ma jàppee tëj si kaso bi, askan wi tax ñu tëj ma, rawat na waa Touba. Bu ñu nangoo samay bien, waa Touba tax ñu nangoo samay bien. Bu ñu ma dee toroxal, waa Touba tax ñu di ko def. Waa Touba, est-ce que man dinaa leen trahir ak li ma leen defal ak li ma defal leen ma fayee? Parce que loolu moo waral nii.
Pourquoi nga bëgg a def sa lien sa détention ak waa Touba?
Oui, taxawaay bi may taxaw moom moo naqari nguur gi te bëgg na gagner élection Touba, moo tax ñu def loolu. Man lépp lu ma fi waxoon la nga gis ma def ko fi, am na ku ko def taxaw di dox ay soxlaam, te man waxuma fi dara, parce que man dama xam nit koo xamante ni man nitu diine laa.
Dama bokk fu yiw, am na yoo xamante ni rus naa ko def wala ma di ko wax, mais am na yoo xam boo xasee wax bala ngay mën a weddi pour du leeral ñu kole la def loo xamante ni pour kidnapper la def loo xamante ni méngoowul ak la nga ko waxee, mais loolu moo fi am.
Noo ko dundee? Parce que peut-être
Mais ni ma ko dundee, mais mooy dama ko dund ko sant Yàlla, ndax Sëriñ Mountakha dimanche rek wax nañ si man ak moom, mënu ma na nga ko jàpp nattub Yàlla te sant si Yàlla bu baax, noonu la ma wax. Te ba ma duggee si biir kaso bi noonu laa ko jàpp, noonu laa ko dundee. Fatou Abdou, dama dugg si kaso bi maanaam gën a yokkaat sama ngëm-ngëm ci sama digg sama borom, gën a joxaat cër askan wi, parce que bi may jàpp fi ma àgg sama tur fi ma àgg àggu fa woon, parce que ñëpp xam nañ ma léegi. Bi ma duggee am na ay nit yoo xam ne maa leen jël avocat ci biir kaso bi, yoo xam ne maa leen fayal ñu jël avocat. Am na fa ay nit yoo xam ne maa leen dimbale ñu doon jënd, bu ñu bëggee jënd dara man maa leen ko dimbale dugal leen ko ci bitig bi. Am na ñoo xamante ne may wax ak yow fi may wax ak yow sama lekk si lañ doon lekk di leen nuyu à passage, parce que ñenn foofu noonu gënuma leen, mais ñoom ñëpp dañoo mujjoon yàgg ni Cheikh Abdou Bara Dolly ñu ngi lay ñaan nga génn parce que fii du sa place. Muy chambre 42 fi ma njëkk yóbbu ba 43, nga xam ne téeméeri nit ñaa ñoo fa nekk, ñu boole ma chef de chambre bi ak ña fa nekk ñëpp.
Ay téeméer yéen a doon bokk.
Waaw, ñoo bokk fu ñu fanaan.
Ñu dajale la ak ñoom.
Non, sama lal, kenn ko da nga am sa lal. Kenn ko da nga am sa lal, ñu jox ma lal, jox ma ventilateur. Lu mu bëgg ñu defal ma ko. Aw ma problème, parce que man li ma liggéey ci askan wi ak ñoom ni ñu jàpp ne dañ ma jéem a jaay doole indi ma foofu, loolu moo taxoon ñoom ñëpp ñu maase def lu baax pour man. Beneen bi mooy imam Dramé bi nga xam ne imam Bodian bi nekk chambre kan fi mu mujj yóbbu, dafa am benn bisu àjjuma avant may génn mu di ma wat. Bi ma dee wat, dama wat bu pat di ma ñaanal, au lieu que moom fàtte na boppam, am na fa 5 at mu ñaanal bay jooy, te man boobu mu ne ma yow bëgg naa nga génn balaa tabaski, parce que yow fii du sa place, parce que li nga dimbale askan wi ak ñi nga xam ñoo lay xaar ci tabaski gi mérito pour ne fii. Fatou Abdou, bul fàtte ni loolu moo tax projet de loi yi nga xamante ni man sama jëm bopp rek pare naa pour déposer ko Assemblée nationale, bokk na ci modification code pénal ak procédure pénale, parce que détention préventive dafa bari, te boo xoolee nit koo xam ne yóbbu na la fa instruction 7 at kenn attewu la, loolu dafa jaaruwul. Procureur de la République war nañoo def benn procédure boo xamante ni amut du am sañ-sañu def mandat de dépôt tant que la jaar ci six référé comme ni am France. Moo tax proposition yi dinaa def ba nga xamante ni ku def instruction 3 at bu la atul bàyyi la nga ñibbi. Képp koo xamante ni tey jii maanaam ñu ngi lay war def mandat de dépôt, procureur war la ko def, mais day da laaj six référé bu d'accord ñu doog laa def mandat de dépôt. Mais nan nga mën a am maanaam garantie yu mel ni man nekk député, nekk session jiit vice président assemblée nationale, am ay garantie yu wér, ñu di la jàpp di la toroxal si yu mel noonu, loo ko mën a jàngate? Loolu noo ko mën a jàngate? Pour lan ak yeneen ak yeneen? Pourquoi pas bu même bu ko defee nii heure bu ñu soxlaa wala du ma daw. Léegi nag loolu moo tax engagement bi ma jëloon dama ko réitérer, mooy dama waxoon assemblée wax ko askan yëpp ne leen yéen détourné yi dinaa leen jàppale. Am na ñoo fi jël avocat, mais am na si fanweeri avocat yoo xam ne dinaa leen jël après bu ñu installé ensemble après màggal gi, yoo xam ne dinaa leen fayal, mooy ñu def mandat dépôt ñu nekk Pikine ak ñu nekk maanaam Rebeuss yëpp, ñu jë maanaam ñi nga xam ne dañoo jóge Pikine ñu def leen mandat dépôt ñu nekk Rebeuss, ak ñi nga xam ne dañ leen def mandat dépôt si biir tribunal Dakar bi, ñu jël leen 30 avocats yoo xam ne maa ngay fay sama xaalis pour ñu defar. Mais en tout cas maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp à passage, di xam ne ay gor ñoo fa nekk, ñu si bari dañ leen tooñ dugal leen fa. Am na si koo xamante ni ab lafañ la, handicap boo xam ne néeg bi mu nekk 150 personnes ñu ngi fa, handicap ku mënta dox mi ngi foofu noonu, am na fa 5 at. Man dama mujj fàtt sama bopp. La ma si gën a naqar nag, wax naa ko sax barki demb, mooy suur bi nee ma kaay wuyu doyen des six, may génn di dem ñu seene ma, loolu naqar na ma trop. Seene googu ñu ma seene di ma humilier foofu metti na ma, te loolu du ma ko baal Macky Sall, parce que nit ku la dugal kaso rek sa noonu la. Te li ma nekk si biir kaso bi yëpp, heure bu ma jullee ñaan naa Macky Sall Yàlla atte ma ak moom, te wallahi na si Yàlla dañu atte, parce que lii mu ma def.
Même bi nga génnee, tu as toujours yaa ngi am xol boobu.
Du lu ma jàpp si sama xol pour maanaam ni dama koy topp, ndax man du ma topp kenn, baal naa ko. Waaye li nga xamante ni maanaam moo ma ko def te tegu ko si yoon, loolu sama xol la nekk te mënu ma ko effacer, parce que kaso bi mi ngi sama destin, te defoon naa dinaa dund ba faa du ma dugg kaso, parce que du ma sàcc, du ma tux, du ma def lu bon, te foo mu fekk maa ngi def lu baax, dimbale wetu askan wi. Macky Sall toroxal ma pour kat bëgg gañu Touba rek tax mu def loolu, ak bul waxal waa Touba tax mu def loolu, te bu ma nangu woon mu temps moo tax li proposé yi ma defoon si ñoom, kon ba léegi dem naa si ñoom.
Mais ban retour nga am? Ñu baal ma waa région, ban retour nga am?
Mais xoolal loolu lan moo ko jar? Est-ce que maanaam da ngay mujj yàgg nga ni est-ce que lii ñu may def tey bu doon toon bëgg gu ma bëgg ak sama kàddu gi ma am waa Touba ak pacte bi ma séente ak waa Touba ak li ma nekk taalu Sëriñ Touba, est-ce que dana ma ko jaral? Koo xam ne nangu nañ say bee ngir loolu, tëj na la si kaso ngir loolu, tëj say compte ngir loolu. Sama téléphone bi fi may waxee mënu ma si jot, mi ngi ñu téye.
Loolu jaarul na.
Mais ban retour nga am, sëñ bi, au delà de Serigne Mountakha bi la ne jàppee ko ne maanaam nattu la, ban retour nga am ci waa Touba? Ban perception léegi la ñu am ci yow? Ban bët la?
Waa Touba dama leen mën a fay parce que waa Touba, liñ ma defal, dañ ma wan ni ma yow ku la laal laal ñu. Touba bi ma génnee ci kaso bi, bi ma demee, dañ ma accueillir ak ñaari loxo. Fu ma dem ñu ne ma xeexal gi ñuy xeexal moo tax ñu lay toroxal, waaye danañ la fayul. Fayul googu moo tax ñu jël tey 109 000 voix jox ma ko te mu saam. Kon mënu ma fay waa Touba te du ma leen mas a trahir, wallahi xasim, parce que man li ma am Sëñ Touba moo ko moom, sama jëmm ak sama alal. Te Macky Sall yàlla dañu àtte, incha Allah.
Jërëjëf Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké, moo yaa nekkoon sunu gan tey seen show. Ñu di la gërëm en tout cas ci wuyu si bi, ci sa première sortie, j'allais dire, bi nga jagleel Sen TV. Ñu bàyyi la nga
Waaw, maa ngi lay sant baax di la gërëm. Di wax rek ni maa ngi gën a gërëm population bu Touba. Ndax bu ma delloo assemblée pour mën fa taxawal Touba, ñoom ñoo ko waral. Te la ma leen ko waxee bi ma gañee ba pare, nee naa leen lii ngeen ma dénkaat dinaa leen si taxawal ak dignement.
Tout à fait.
Du ma leen mas a wor, du ma leen mas a trahir, te lépp luy seen bëgg-bëgg dinaa si nekk. Ba jar na ma sama bakkan. Tant que maa ngi dund, comme na ma ko waxee woon, nekk di dox samay soxla ak ma dugg si kaso bi ak fu mu mën di doon. Macky Sall nee naa ko woon doo gañu Touba ci sa ren. Te la ma waroon, la ma ko waxoon def na ko. Nekk na président ba war a génn si président bi du gañu Touba. Kooku nag la ma ko malgré que tëj na ma si kaso bi, waaye ku yàlla di xeexal doo xuloo. Maa ngi sant sëñ Touba baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di sant nag aussi samay waajur, muy sëñ Bara Dolly ak soxna Bousso Ngom. Di sant sama mbokk yi, ñoom ñëpp jàpp nañ si. Ak yi nga xam ne coalition yëpp, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Di sant aussi président Ablaye Wade, parce que politique yi ma wóolu woon ba jiital ma.